Ma jël lambaloog.
Waaw, bu jeexee rek jeex na.
Boy Niang.
Waaw, Iba.
Lambaloog, ana Boy Niang?
Waaw, Boy Niang mi ngi si jàmm, ma nga fa de.
Dégg naa dem na France.
Waaw, dem na France, waaw.
Lan lay wuti France?
Waaw, dem rek la yu ndaw rek, xam nga rek.
Rek la yu ndaw.
Comme combat bee ko laaj rek, staff bi décidé ci. Mu war a dem rek la yu ndaw rek ñëwaat quoi, mais du luy yàgg.
Balla Gaye, noo ko gisee?
Balla Gaye, ni ma ko gisee mooy mbër la, athlète la, champion la, jox nañ ko cër, jox nañ ko li mu moom. Xeebuñu ko benn yoon nag. Waaye fa mu féete woon ay magam, foofu la ko booy bi féete. Fi mu féete woon Baboy ak Tyson ak Yékini, fi mu leen féete woon, gën leen a doon xale, ñooñu lekk xaalis ba regg. Mu ñëw imposé leen, dal seen kaw, wax leen lu ko neex, bëreeg ñoom ci xale ak ci fulla ak fayda, wan ni leen ni maa mën a dem, maa war a dem. Foofu la booy bi toll lool, foofu la Boy Niang toll ci moom.
Boy Niang, est-ce que dina jël responsabilité bu arbitre bi tëjee barrière yi?
Boy Niang, nit mënu koo teree jël responsabilité ci combat bi. Du combat boo xam ne nag day xëy rek ñëw maye ko de. Comme li ñu wax ci signature bi nii, mu ne ko dinaa la songu, dinaa la lii, may naa la temps. Arbitre du siffler rek mu gëm mu dem, parce que loolu wanteer la, te lii bis bu mag la. Te daan Balla Gaye moo dàq doon roi des arènes, comme ni ko Père Bourkhane waxee. Daan ko moo dàq doon roi des arènes, ndax am na coow, am na bayre làmb, am na popularité, am na engouement, te Sénégal la.
Kon da ngeen di teg baraada bi teg la.
Dañuy teg baraada bi, jël sunu temps.
Da ngeen di jël seen
Waaw, dinañ jël sunu temps, dinañ bëre ak moom, lu combat bi laaj ñu def ko. Waaye combat bi dinañ ci jël responsabilité, dinañ xeex ak moom, dinañ bëre ak moom, dinañ ko woon ak ndaw. Ndax
Bu combat bi dëgëree, nan la Boy Niang war a def?
Bu combat bi dëgëree, li Boy Niang war a def, comme combat bi dëgër, ñoom ñaar ñu bëri ko mu metti, xottee ko, mooy mu dëggal boppam, taxaw, gëm boppam, bañ a mayee dara, toog si ay tànkam. Parce que Balla mbër la moo xam ni su jàppee jàpp bu yàgg day bëre, su jàpp bi yéexee day bëre, fu mu la laxasu day bëre, te day topp action. Léegi Balla li muy bëre ñun xam nañ ko, ndax ñun bi ñuy ànd ak Boy Niang du tey, te yàgg nañoo topp Balla Gaye 2. Day léew toog yow méb la, bu la mébee indi gauche droite, gauche droite bi, gauche bi da koy appel, après mu indi laaw droite bi, bu la laawee day jël loxo bi gàllaale ko sa ginnaaw, jargandal ànd ak yow, loolu lay bëre. Te bu jàppee du bàyyi, ba waa stade bi wàccoon yëpp du ko téye du bàyyi. Boy Niang nag du ko may muy diriger, du ko may muy jàpp, du ko xaar, du ko déglu. Buñ taxawee sax si benn bennel bi, booy bi duma ko. Buñ jàppantee bu bëree, booy bi bëree ci kawam, barke seen a seet stade bi. Waaw, du ko may dara, ndax combat bi combat responsabilité la ak combat xale. Boy Niang moo war a dem fi Balla tolloon, rey ay magam dem fa la booy bi toll. Te ku nekk da ngay dute si Boy Niang mën na dara ci poids lourd am déet. Combat bi lay leeree. Man làmbaloog maa la wax lii.
Tey làmbaloog.
Maa la wax lii, Ibba. Mu gaaw mu yéex, lu Balla indi si kattanu Yàlla ak mbaaxu seex na, booy bi du ma ko daan ko.
Du ma ko daan ko.
Du ma ko daan ko. Booy bi moo gën a bëgg làmb ji ci àdduna, ndax man dama daan toog chaque jour di wax ak moom, mbër defal lii lii, mais combat bi loolu sax dama koo wàññi. Du ma ne ko sax mbër defal lii, ndax moo ñu gën a bëgg combat bi, te combat bi moom xam na li mu laaj, jaru sax ñu ko ciy conseillé centimètre.
Lu tax ngeen ñeme Balla Gaye 2?
Li tax ñu ñemee Balla, dañoo gis ay faayam, xam ni Faay yi mu yor dafa bari.
Yan faay la yor?
Balla bagaar ba bënnul.
Waxal benn, wax ma ci ñaar, ah.
Balla bagaar bi bënnul.
Bagaar bi bënnul.
Ñeme na xeex nag, am na fit.
Waaw, mais bagaar bi
Gaynde la, mais bagaar ba bënnul, buy dóor day tëb.
Dëgg la.
Soo ko dóoree day gëmm, soo ko tuusee si làmb am nga ko, day jaayu.
Dëgg la.
Ñun xam nañ làmb. Ba pare li jóge ci moom du fa jóge dikkaat. Dose yi mu jël ak pikiir yi ak yi mu sëf si yaramam, loolu dafaa jóge, du fa dikkaat. Ba pare Balla 2005, 2006, 2007 bokkul ak Balla Gaye bii, parce que dernier combat ba Gris Bordeaux démontré na ko. Dafa jeex, daa sonn. Lamb jooju Gris moo nelaw topp coup yi ak war kaa ërtal, ërtalu ko, may ko mu récupéré dikkaat.
Dëgg la.
Mais ku xam Balla Gaye 2 mu njëkk ak léegi, xam ne il est fini. Bu fekkee 100% la woon, léegi desewul 5%.
Il est fini.
Man maa la wax lii, man Ibba, Balla Gaye pare na ba pare ci diggante bi. Ñaata jéeg? Ñeenti jéeg lay sa jaar na fi. Buri baax ci di ñëw, Gambien bi ñëw, leena ñëw. Am na loo xam ne bu jugee ci yow du dellu si waat. Balla Gaye moomuñu. Xanaa Yàlla da koo ragal.
Mais ñu wax Ñu bàyyi vie privée jàmbur.
Non, waaw, mën naa bàyyi vie privée, waaye damay leeral rek comme ni naa xasee grand yeeg paa yi. Ndax wax na fi baabooy boo ma songee ma juutal la, jàpp sa nangam yi juutal la. Yékini mu ne ko koppit ñëwee la ëpp ak cuuju Fuuta.
Dëgg la.
Wax na fi lu nekk Yaxya Jóob, wax na fi Mohamed Ndao Tyson lu ne ba ne ko nii, te nee na idolam la.
Tactique tey bu Balla Gaye njëkkee seen kaw?
Balla Gaye bu njëkkee sunu kaw, ñun pare nañ lépp, Ibba. Balla Gaye ñëw, Balla Gaye taxaw, Balla Gaye ñu dajeeg moom. Boy Niang pare na lépp. Boy Niang amul lum négliger si combat bi. Combat bu dem 100 minutes, Boy Niang pare na bu ñu yokkoon temps bi.
Mais bu sekk nekkee 100 minutes, est-ce que public bi du leen yuuxoo?
Public bi mën nañu yuuxu, waaye dama lay won ne pare nañ rek, moo tax man la 100 minutes. Mais xam nga temps bi àggul foofu. Combat bi lu mu si indi, si kattanu Yàlla ak mbaaxu seex na, dina ko fi fekk ci bëre, ci xeex, si rapidité, si ginnaaw, ci bëgg bis bi. Te le 1er janvier, Ibba, muñ la rombee dugal dugg ci stade bi ba dongale, di nga xam ne ñii fawuñu. Ñoom dina xam ne seen xaalis bi ñuy jaay ak seen coow lu rëy léegi, seen ngemb li ñuy yaakaar, le premier buñ la rombee dongali, billaay dinañ xam ni doomu dogal ji.
Balla Gaye takk na fas buntu këram, yéen loo leen di takk?
Moo xam ak fasam, ñun li ñuy takk duñ ko ko woon, duñ ko ko wax. Li ñuy takk ñun.
Duñ ko ko won, duñ ko ko wax, ndax lamb ji lambi secret la ak lambi téye sa làmmiñ, lambi téye sa gémmiñ, ndax ñoom dañoo am ay nervi fu ne. Fu nekk lan dem ut fa seeni nit, placé leen fa pour information bu fa rot ñu jël envoyé leen ko. Ñun suñu bopp, li ñuy liggéey ak li Boy Niang di préparé ak li ñuy def, ñun la concerné, ñun ñoo ko xam ñun suñu biir.
Kon daan Balla Gaye daal daa
Daan Balla Gaye moo dàq doon roi, ndax moom champion la, ndaanaan la, am na tur, làmb bëgg na ko. Te ci kàttanu Yàlla ak mbaaxu seex na, dinaa ko defaral bagage, dinaa ko daan jël bu toll ne Paris.
Jërëjëf.
Iba, maa la wax lii, man làmb la.
2005, daan Mame Gor Diouf le 19 juillet 2005, daan Saloum Saloum le 10 juillet 2005, daan Bathie Seras le 10 juin 2006, daan ki nga xam ne mooy Boy Sey le 30 juillet 2006, daan Coly Faye le 4 février 2007, daan Ousmane Diop le 13 mai 2007, daan Ismaël Moussa Pouye le 29 juillet 2007, daan Mbaye Diouf le 9 décembre 2007, daan Tyson Junior le 4 mai 2008, daan Tapha Gueye le 3 mai 2009, daan Modou Lo le 21 mars 2010 et le 13 janvier 2019, daan Balla Gaye 1 le 1er août 2010, daan Tyson le 31 juillet 2011, daan ki nga xam ne mooy Yékini le 2 avril 2011, daan Tapha Tine le 2 juin 2013, daan Gris Bordeaux le 31 mars 2018 et le 7 août 2022. Loolu mooy 22 victoires yi nga xam ne Balla Gaye 2 am na ko. Balla Gaye 2 am na 5 défaites. Issa Pouye moo ko njëkk daan le 8 mars 2006. Eumeu Sène daan ko le 8 février 2009 ak le 5 avril 2015. Bombardier daan ko le 8 juin 2014 et le 1er janvier 2022. Donc loolu mooy palmarès bi nga xam ne moom mooy Balla Gaye 2 am 22 victoires, 5 défaites. Muy daje ki nga xam ne mooy Boy Niang 2. Boy Niang 2 nga xam ne 17 combats la def, 17 combats yi am na 13 victoires. Daan na Modou Diouf le 26 octobre 2008, daan Batista le 27 février 2009, daan Akon le 1er mai 2009, daan Liss le 21 juin 2009, daan Brise de Mer le 20 décembre 2009, daan Pape Sène le 24 juillet 2010, daan Dolph le 10 avril 2011, daan Saka Dior le 2 juillet 2011, daan Double Less le 9 avril 2012, daan Baye Mandione le 23 février 2014, daan Garga Mbossé le 13 mars 2016, daan Gouye Gui le 5 mars 2017, daan Sa Thiès le 11 mars 2018. Lii mooy 13 victoires yi nga xam ne Boy Niang 2 am na ko. Boy Niang 2 am na 4 défaites. Ama Neex moo ko daan le 27 février 2011, Zoss daan ko le 8 juillet 2012, Lac de Guiers 2 daan ko le 13 juillet 2019, Tapha Tine daan ko le 19 décembre 2021. Lii mooy palmarès ñaari mbër yi. Balla Gaye 2, 22 victoires, 5 défaites ci 27 combats. Boy Niang 2, 13 victoires, 4 défaites ci 17 combats. Léegi arbitre bi sifflé. Léegi arbitre bi sifflé grand combat bi. Léegi arbitre bi sifflé grand combat bi.
Attention,
Présenté daan Boy Niang ak waa Pikine.
Nañ ko fi yemale, ñu bàyyi leen ñoom ñaar ñu génn géew bi. Bu ñu tëjee ba si doon ak Iba ngeen sifflé, ñu xam ne lépp dëgg la. Boy Niang 2, Balla Gaye 2, attention, c'est parti.
Ay Junior, Balla Gaye 2, Boy Niang 2, 2 plus 2 égale 4, 2 moins 2 égale 0. Maa la ko wax.
Léegi arbitre bi sifflé.
Bu leen fàtte le 5 février,
Léegi arbitre bi sifflé.
diggante Ama Baldé, Gris Bordeaux.
21h38.
Waaye le 11 février, juróom benn grand combat, Gackou 2 ak Diène Diène Lac de Guiers. Loolu Assane Ndiaye
Waa ji lan moo nekk si saagam bi? Man jaaxal na ma.
Ba le 15 février, diggante Bombardier ak ki nga xam ne mooy Tapha Tine.
Waa ji li nekk si saagam bi jaaxal na ma man.
Waaye le 26, bu leen ko fàtte, Jara 2 ak Albouri. Loolu xale bu ndaw ko mais maa ngi nuyu Petit Production, xale bu baax. Dama wax ne du ñëw lamb rek ci promoteur yi.
Woo sama portable, woo sama portable, woo sama portable.
Mais am na ñu ci am worma, am na ñu ci am kóllëre, ñoo xam ne saa yu ñu tëggee, bu ñu gisul ñoo ko bàyyi ci foofu, amateur yi sax duñu kontaan. Moo tax nag may wax monsieur le ministre.
Pour man keneen la quoi. Waaw, nekk yow la moo tax may dellu ndànk.
Damay jubilé bàyyi ak xale yi, doy na sëkk sëkk sëkk.
Arbitre yaa ngi concerté wu.
Doy na sëkk.
Ba pare wax nañ ba noppi. Démb ba tey maa ngi wax. Waa ji ñaanal na Balla Gaye 2 ba génn. Sol lu weex tàll.
3 minutes fii ci arène nationale, ñu ngi lewatoo, ñu ngi ne teg, ñu ngi ne teg. Balla Gaye 2, 22 victoires, 5 défaites. Boy Niang 2, 13 victoires, 4 défaites. Oh là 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 là. Balla Gaye 2 suba lay am 18 ans de carrière ci lamb ji. Le 2 janvier 2005 la commencé woon moom Samba Lawbe. Suba lay am 18 ans ci arène bi. Balla Gaye 2 ngi ne teg, ñu ngi xool Boy Niang. Une minute de combat, une minute, dara xewagul. Ndax Boy Niang day dem? Ndax Boy Niang day dem? Ndax Boy Niang day dem? Balla a dagg na lewoto bi. Balla Gaye dagg na lewoto bi. Balla dagg na lewoto bi.